Candidat bu baax bi mooy Amadou Ba. Amadou Ba, boo ko déggee li muy wax ci biir campagne bi, moom rek ngay dégg muy wax ci ñett: naka la ñuy boolee réew mi, naka lañ fi defee jàmm, naka la ñuy toppatoo xale yi ñu gën a am liggéey. Nee na mooy le candidat de la jeunesse, le candidat de la paix, le candidat de l'emploi. Te xam nañ ni xam na yoon bi, ndax fi mu teg tànkam moo baax. Fi mu teg tànkam mooy li fi président Macky Sall jot a def te Sénégal yëpp d'accord ci. Mu indi ci nag lu bees, ma bëgg gaa yi dégg ngeen ngir ko bu baax. Président Macky Sall dafa ne woon 2035 Sénégal émergent ak pétrole bi ak gaz bi. Amadou Ba nee na yoon bi président Macky Sall xàll ak pétrole bi ak gaz bi, 2030 mën na nekk Sénégal émergent. Te war nañ ko mën a gëm puisque président Macky Sall tegtaloon na ko te fa lañ jëm. Donc looloo nekk sunu kanam, bu ñu bàyyi benn samba boy yàq ko. Yàq ko mooy mënoo yor réew mi, mënoo gi am gis-gis, mais da ngay woote gat sa gat sa. Ñun gat sa gat sa weesu nañ ko, parce que dañ jàpp ni ku am yar doo ko wax sa baay. Moom vision boobu amul sens. Li ñu woon nit ñi mooy ñu ànd ak Amadou Ba. Ñii nag toog naan ko yaa def lii, yaa wax lii. Dafa am benn affaire bu ngeen dégg ko, mooy fi ñu toll ñoom dañuy fàttali nit ñi ni bi ñuy liggéey impôt, Amadou Ba moo nekkoon seen chef. Ba ñu nekkee impôt, moo leen daan jox ay ordre. Ba ñu nekkee impôt, la ñu daan def moo leen ko gën a mën. Mais Yàlla baax na, kenn seetul la xewoon impôt, kenn wutul directeur général des impôts. Président de la République la ñuy wut, kilifa gu ko mat, gu ko mën, bu ko mën a def, boo xam ne dal na xelu Sénégalais yi. Donc kooku la leen di wax ngeen ànd ak ñun ñu voteel ko, muy le président, le candidat Amadou Ba, cinquième président de la République du Sénégal. Donc di gërëm monsieur le maire Cheikh Ahmad Bamba Fall, di gërëm waa Nouvelle Vision. Bi ñu commencé ba léegi defuma ko, war naa ko def parce que gis naa seen taxawaay, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Di gërëm waa CATB parce que ñu ngi jóg. Di gërëm tous les partis membres de Benno, di beral lexo nag waa Alliance pour la République mi nga xam ne ñooy ndey mbill gi ànd ak ñëpp. Donc unité la ñu wax, victoire la ñu wax, Amadou Ba la ñu wax. Donc ñu ngi gërëm waa Médina. Liñ ci def mooy suba, kon nag suba mooy sunu dernier quartier bi ñu war a boucler gannaaw bi ñu defee Médina en quatre zones. Suba la ñuy dugg abattoir, Kaay Ousmane Diène ak Ngaraf. Ci même principe bi, àndandoo, joxante loxo, seeti nit ñi, nemmeeku leen, jox leen message bi, wax leen, waaw, wax leen li nga xam ne mooy solos mbir mi. Amadou Ba la ñu war a fal dimanche, ni ko monsieur le maire waxee. Xëdd voté, ndogu jubilé. Xëdd voté, ndogu jubilé. Xëdd voté, ndogu jubilé. Xëdd voté, ndogu jubilé. Balaa ñu yegg foofu nag, alxames dafa am événement bu mag. Sunu coordonnateur comité électoral moo ñu convaincre, ñu ànd ak moom, d'accord ci ñu war a def fi meeting bu rëy ci buntu mairie bi. Donc ñu ngi woote ñun ñëpp à 20 heures, bu ñu ndogoo ba pare, wala xaw ma ndax da ngay indi ndogu, yaa xam, mais 20 heures lay doon. Te yéen ñëpp xam ngeen ni Bamba Fall bu ootee, Cheikh Ba wuy si, Seydou wuy si, Benno wuy si, Médina wuy si, kenn du fa xaj. Kon nag à demain aux abattoirs, jeudi, buntu maire bi, meeting à partir de 20 heures. Je donne le message au maire.
Ma ni jeudi, jeudi incha Allah, déglu leen tuuti rek. Jeudi ñoo invité ñëpp ndogu, ñetti permanence yëpp ay defar ndogu. Comme ça bu ñu ndogoo rek ñu jubal commencé meeting bi 20h30 jëm minuit. Vendredi nag ñu teeru Amadou Ba ak président de la République, ndax dañ fiy jaar.
Dak,